Conférence de presse bi, ku ma seenoon sama benn xarit moo seenoon ci ginnaaw mu toog. Waaye nu mu tuddati sax?
Saa waaw, saa toogoon na fa kay, loolu dara nekku si.
Kii am na ku toogoon ci ginnaaw daal ba kii sax
Ce sont des
Ah mais
wax na mu ngi doon nelaw, nu mu tuddati,
extrêmement.
mais saa mu nga ne toogoon na fi kay, loolu dara nekku si.
nu mu tudd? Waaw, am na ku ma seenoon ci ginnaaw, mais kii nee na lan kii Assane nee na daa doon nelaw, comprendre woon ci li Mimi di wax Mimi.
Waaw, saa ngi noonu toog de.
Mais sama tata Mimi moom ah man li moo tax man gisatuma kàkkatar ci réew mi.
Ah,
Ci naka?
Parce que léegi nit ñi ñooy def nii, ñooy jékki-jékki rouge, jékki-jékki jaune, après mauve.
da nga jàpp dafa changé.
Wuy ma nag, kaay ma wax la de, Mimi doo ko laal de.
Di nga ma bàyyi ma wax de, dinaa wax de.
Mimi, kaay ma wax la de.
Mimi, dinaa wax de. Laa ilaa saa.
Mimi daal àndul woon ak Sonko naan ko sama doomu ndey, xëy dem jaayi ko.
Waaw, ba tey. Waaw, bàyyi ma saa, xam
Xam nga kay au moins sax da nga kaa gisoon mu yàggoon a
Xam nga yaa ngi indiwaat
nga yow yaa bañ
contre kii.
beneen débat,
ko dagg ci kii.
Dama ne
Waaw,
indiwaat beneen débat aussi.
Mimi boo
bàyyi ma wax ba pare nga wax. Bàyyi ma wax ba pare. Dinaa wax de.
foofu boo fa laalee ma laal fii metti de.
Billaay dinaa wax. Bu la neexee.
Lu ko amul problème.
Waaw, bàyyil. Waaw, bàyyi ma wax ba pare nga laal li nga wax.
Ah, na ñëw rek, bu ñëw sa morom ñëw.
Bàyyi ma ma wax. Waaw, bàyyi ma ma wax rek. Mimi, dama ne moo taxaw tey Mimi ne dañu war a enquête pour 80 xale yi gaañu décédé, n'est-ce pas? Mimi moo moyen moo toogoon ne Ousmane Sonko moo génnee xale yi ne leen dem leen ngeen dee yi. D'accord. Mimi boobu moo taxawoon, moo taxaw tey ne Macky Sall lañ ko war a jàpp parce que il nous a trahi. Ok. Mimi boobu démb moo bindoon yoonu yokkute. Mimi boobu moo taxawoon ne Macky Sall est le meilleur président de l'histoire du Sénégal. Mimi moo ne Macky Sall bilan bu mu am kenn mësu koo def, nañu génn sax défendre ko. Mimi boobu moo nekkoon nu mu tuddati kii wu campagne yu Macky Sall bi passé, directeur campagne bii passé. Mimi bi taxaw tey ne député yi koo ci falaat, koo ci doon demaat suba du amul base, du gagné. Mimi boobu dañ koo duma ci ay élection ba tàyyi. Dem na Grand Yoff, Khalifa Sall duma ko. Dem na Kaolack, ñu duma ko duma yu méttee métti. Mimi amul base politique. Mimi ci boppam. Mimi boobu moo taxawoon di xas Ousmane Sonko, wax ko lu ñaaw lu nekk. Nee na yoruñu carnet Sweet Beauté, du ñoom ñoo ko yor. Carnet Sweet Beauté du ñoom ñoo ko yor, na Ousmane Sonko dem wuyu ji. Kooku moo taxaw tey di conseiller le premier ministre Ousmane Sonko. Mimi boobu moo taxawoon di xas opposition bi, bay wax naan non, opposition bi dafa ragal a dem ci ay élection, fichier électoral bi lii fichier. Tey moom moo taxaw tey ne moom opposition bi fi nekk tey dañoo jeng wala dañoo def nii wala dañoo xamul fu ñuy taxawee. Moom moo xamul fi muy taxawee parce que waxi démbam ak waxi teyam daf c'est diamétralement opposé ci koo xamante ni dirigeant nga woon. Mimi Touré, pour en dire quelque chose, elle fait partie du bilan de Macky Sall. Elle est comptable. Voilà. Kon tey bu waxee Macky Sall daf ñu trahir, kon moom tamit bokk na si ñu trahir. Bu fekkee ni Macky Sall daf ñu teg lu ñu metti, moom bokk na si lu ñu teg. Mënoo ànd ak nit 11 ans ba mu des un an nga génn. Mimi Touré bu nekkoon président assemblée kenn du ko dégg. Dañu waxante dëgg. Nañ il faut que ñu wax li fi nekk. Mimi Touré, man damay wax le premier ministre Ousmane Sonko, lan la Mimi Touré mën a apporter Ousmane Sonko? Lan du électoralement mënu ko apporter tous dara, rien, parce que musu fi dem ay élection ba gagné. Kon tey dañuy waxante dëgg. Gis nga tey suñu dirigeants yi mënuñ doon lu ñu doon bañ démb tey ñu koy defaat, parce que dañ doon wax ni politique boo politique tey suñu dirigeants yi li ñuy wax démb ak ñi koy jëfee tey, mënoo fi taxaw tey xas tagg nit.
Waaw, jërëjëf, merci élément yi.
Tagg nit démb tey taxaw di ko
C'est oui, c'est bon.
Waaw, mais mayal nit ñi, mayal nit ñi ñu wax nag, kii nee na heure bi jeex na.
xas nit démb wala di ko tagg tey, wala tagg nit démb tey di ko xas. Ci lan?
Jërëjëf, c'est bon.
Politique politicienne donc la fi indi.
Oui.
Mimi Touré amul dara lu mu ñu mën a wax, amul dara lu mu ñu mën a conseiller. Tey moom mooy taxaw fii di wax naan diw lii diw lee, te moom moo ñu teg, moom mooy comptable lépp.
Jërëjëf, c'est bon, merci beaucoup. Jërëjëf, merci, jërëjëf.
Léegi
Non mais attends.
Jërëjëf, merci beaucoup.
voilà,
Je vous donne une minute ñu jël ci jotaay bi.
xam nga ne da ngay sóob.
Man ñaata?
Waaw, non si non.
Léegi
Ah non, yow da ngay tàggatoo ñu dem
Man nag.
non, may ma sa temps.
parce que heure bi jot na quoi.
Nga may
Léegi Mimi,
Man dama war a añi.
ñii nga mayoo nga ne réew mi dafa war a
non, Cuun, dimbali ma ngir
Non,
jub.
Yàlla nag.
bàyyi kii muy wax, s'il vous plaît.
Voilà,
Yow loolu wax nañ ci man a yow la fois passée.
Ah, doo may.
waaw, da ngaa bëgg a saboter rek comme ça waa jël ko.
Waaw.
Man xam naa li ngay def.
Ah non, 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 jamais, jamais.
Non, waxal,
Allez,
Non,
allez-y, waxal.
allez.
boo bëggee saboter rek nga saboter, amul problème.
Non, vas-y ça. Après nga
Ba
Léegi bu ko yóbbu
tontu.
pare beneen bi, ba pare.
léegi non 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 c'est bon, c'est
Non, non, non.
Non, ma jeex, ma jeex, bu ma jeexee rek.
bon, non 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 non, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Non, ci saa laay interpellé, saa laay interpellé, non, saa laay interpellé, moom mooy dem, saa laay interpellé. Dama taxawoon fii ne le premier ministre Ousmane Sonko di ko wax ne ko bul dem ci assemblée nationale, dañu dissoudre assemblée nationale, député yi fa nekk légitime ñu saa di dal sama kaw. Léegi lu tax jour boobu bi ko Mimi Touré di wax te mu toog ci ginnaaw, lu tax dalul ci kaw Mimi Touré? Dégguma ba léegi saa wax ci.
Waaw, c'est bon.
Te pourtant li ma waxoon fii loolu la Mimi Touré répété de A à Z, envoyé dans la vidéo bi.
Jërëjëf, nañ si tontu.
Non, li ma waxoon fii loolu la Mimi Touré répété de A à Z, saa di dal sama kaw. Te pourtant Mimi Touré wax na ko te saa dalul ci kawam, loolu ma ko ciy interpellé.
Jërëjëf, ça, allez-y.
Bon, léegi li ma wax nii yëpp, bu ma ko nangulee ne ko Mimi la mu doon wax démb baaxut, daa ñëw xëy tey di wax leneen lu wuteeg léegi.
Ñu tëj, waaw.
Nañu xool déjà pour tàmbali, est-ce que li muy wax léegi mooy li baax Wala mooy li bon. Bu ma ko comparé ak Barthélémy Dias, Barthélémy dafa taxawoon ne kii mooy sama doomu ndey. Xam nga kee dafa taxawoon ne Sonko bëgguma la, demal wuy ji, yoruñ carnet nangam. Mais loolu ku jàkkaarloo sa adversaire di ko wax. Mais Sonko mujj na dem wuy ji. Est-ce que bi ko maa xam jàll woowee demal wuy ji, dem na wuy ji? Loolu benn la. Beneen bi mooy nga nekk ci camp beneen buy taxaw ngay ŋàññi kii ci côté politique, awma ci problème. Mais boo xasee affirmer fépp ne diw sama doomu ndey la, maanaam bu Mimi ne woon Ousmane Sonko sama doom la, guddeel ko fenn ba daal di xëy tey wor ko dem di def leneen, man loolu laay dóor. Waxuma nag ci loolu laay ŋàññ, waxuma koo xam ne démb par exemple nekk nga APR défendre ak kii nekk directeur campagne. Mais nekk directeur campagne fan la nekkee problème? Da ko war a nekk, bu ko bëggee nekk beneen la nga défendre kay, parce que yaa ngi fa nekkoon, yaa ngi koy défendre. Est-ce que lépp lu mu def ci lu bon wala malversation da nga taxaw tey di ko défendre? Man yooyu laay dindi. Mimi Touré am na lu mu wax lu ma d'accord, am na lu mu wax lu ma d'accord. Invité nañ ma fenn, li ma d'accord ak moom Abdou Khadre la ci mujj. Am na foo xam ne bi mu fa yeggee dama ne lii d'accord ma ci. Cheikh Bara Ndiaye mais sama kii, man yi ngeen nekk yaakaar ne par exemple boo àndee ak Bart wala nga ànd ak Sonko wala nga ànd ak Mimi, lépp lu mu mën a def ci àdduna da ngay taxaw. Loolu ku ci xaar saa wolof gisoo ko. Feeg maa ngi d'accord nit ki, maa ngi d'accord ak moom. Du caage na nag nit bu may ànd ak yow ba gis loo xam ne d'accord ma ci yow dama lay ba, déedéet. Damay wax sama xalaat ci li ma wuutalee ak yow.
Jërëjëf.
Man ceddo laa, lii yow du man.
Jërëjëf.
Man li tax nga may interpellé naan bi ko Mimi Touré waxee, toogaat na fi rek ñu wax ma, ma ne sur ce plan d'accord ma.
D'accord, oui.
Wala sur ce plan ne député yi ak loo mën a wax ay député lañ, même bu fekkee ne amuñ qualité, dañoo bon, ñun ñoo leen fa fal. Li muy interpellé ci ñun mooy kenn ku ci nekk booy voté ci ëllëg na nga fexe bul voté xuusma ñàpp. Mais li kii mënta dindi mooy Bart moo taxaw ne diw sama doomu ndey la. Ousmane taxaw fii ci terrain xaar yàlla bi ne kii rek laa xam ne suñ ko joxee maire Dakar du ko jaay Macky Sall, maanaam du dem di waxaale ak moom. Booba Ousmane juum na. Man damaa jàpp ne Ousmane ak Khalifa bu amee ku tooñ moromam foofu sax, Ousmane moo tooñ Khalifa, parce que Khalifa xalaatul woon a tabbu Bart. En tout cas kee la gënoon a favorable Soham. Mais Sonko ak dooleem, doole ji am ci coalition bi, moom la waa ji dar ne dar mendra naan ko sama doomu ndey ba mu jox ko mu pare dem root rootum guddi war ko.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Darul kenn.
Lii mooy Lii mooy
Darul kenn.
Yow da nga war a dem, bu ko tontu, dama laa ñaan bu ko tontu, da nga war a dem.
Barthélémy Dias,
Yow daa am foo ne, voilà.
Foofu amul wor diggante Barth ak Sonko, kenn waru ci sa morom.
Jërëjëf. Monsieur Thioune,
Ku ci nekk kii moo tooñ, kii moo tooñ.
bi ngay bi ngay wax Yaa ngi may
Barthélémy Dias, c'est un homme intègre.
Monsieur Thioune, jërëjëf, merci
jox yaa ngi may jox dëgg.
Ma ni Barth est un homme intègre et un homme digne qui
Yaa ngi may jox dëgg. Yaa ngi may jox
Thioune, le dernier mot, s'il vous plaît.
a toujours défendu le peuple, qui a toujours défendu le Sénégal, et il sera toujours aimé par ñi ko xam ak ñi ko gëm ak ñi ko bëgg.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Voilà, kenn mënu koo tilimal.
Mais am nañu am nañu ko bëggoon te ba nañ.
Te tamit xoolal, bu ko Sonko tànnul woon, bu ko Khalifa tànnul woon, moom mu demal boppam. Ma ni maire Dakar bi, bu ko Sonko tànnul woon, bu ko Khalifa tànnul woon, moom mu demal boppam.
Merci beaucoup Thioune.
Te man xamoon naa ci kenn mu demal boppam te day gagné.
Bu demee gagné. Ah.
Voilà.
Merci beaucoup Thioune, jërëjëf.
Yàlla mooy falaate.
Ca ña voté laa bokkoon de.
Personne ne kenn du fal kenn.
Mais yàlla jaarale na ci Saa Wolof mu dem jël kartam votel ko ko.
Yàlla mooy fal. Voilà.
Jaarale na ci Saa Wolof mu dem ànd ak moom di campagne.
Foofu kenn waru fa kenn. Ku nekk da ngaa defal sa morom. Réeroo am fa. Parce que kii daa dem fële, kii dem fële.
Jaarale na ci
Réeroo dafa am, kenn warul kenn.
Warul, daa wor, daa wor.
Kenn warul kenn.